Bismillah, barke borom Tuuba. Sama gars yi, dama leen di indil ñaari vidéo wahabis yi. Ñoom ñu ne dañuy diingan mbindum sëriñ si, xàmmee wuñ lu bokk ci alxuraan ak lu bokk ci xadis. Ki ma leen di njëkk a wan, ayab alxuraan la jël, nee na ab xadis la, ma ngi ci Sunan Ibnu Maaja. Ñu déglu ko te ñëw.
Ok, explication yu tegu yomb na. Yonent bi daf ñu wax ci xadis: wa anna hadha siraati mustaqiman fattabihuhu.
S'il te plaît.
Dégguma.
Référence yi ma mën ko xool.
Ok, dinaa la jox référence, maa ngi koy xoolaale en même temps. Yonent bi nee na: wa anna hadha siraati mustaqiman. Attends, ma joxaale la xadis bi. Xadis mu ngi nekk si Sunan Ibn Maja, numéro 1846. Soxna si, soo ko mënee noté: wa anna hadha siraati mustaqiman fattabihuhu wala tattabihu subula.
Subhaanallahi alazim. Léegi kii, est-ce que war naa taf mbindum mag di ci laaj ay dalil? Koo xam ne ni xàmmee woo lu nekk ci alxuraan ak lu nekk ci xadis, nga naan mu ngi ci Sunan Ibnu Maaja ba joxe référence. Wa anna haada, naka lii nii, siraati mustaqiman, mooy sama yoon wu jub bi man Yàlla, fattabi'uhu, topp leen ko, jaar leen ci, wala tattabi'u subula, bu leen topp ay ñall. Ñoom nag tariixa lañ ko bëgg a firee, te boo demee ci tafsir yi, ñoom firee wuñ ko loolu, beneen diine lañ koy firee wala ay subuhaat wala ay bidaa. Waaye moom nee na ab xadis la, ma ngi ci Sunan Ibnu Maaja. Gis ngeen de, naka day nekk foofu naan day dajji mbindu sëriñ si, ñu naan ko macha Allah, xafizakallah. Nañ leen déglu keneen ki, moom ab xadis la jël, nee na Yàllaa ko wax, ma ngi ci alxuraan. Ma ngi nii, li mooy wahaabiya, doo jàng, doo yaru. Déglu leen kooku.
Yàlla moo ne: umirtu an uqaatila naas hatta tashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kooku li mu def ci lu mu war a def la. Bu doon man, dinaa wax lu gën a rëy loolu. Wallahi, wallahi, bu doon man la.
Tekk xadis bi nga wax.
Dinañ xam ne lépp dëgg la. Loolu yoon Yàlla, alxuraan la, alxuraan la. Yàlla moo ne xeex yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama laa digal.
Alxuraan
xeex. Alxuraan, alxuraan la.
Loolu def xadis.
Mais Yàlla moo ne umirtu an.
Xaaral, xaaral ma taf ko, xaaral ma taf ko, xaaral ma taf ko.
Waa xadis la, waa xadis la. Waaw, léegi waaw, xadis la léegi, waaw.
Léegi kan moo bind hadis bi? Ku bind hadis bi?
Wuy ma, waa gaay, kaay la waaye waa xadis la léegi. Waa dama juum, xadis la.
Amul, ah, da ngaa juum.
Alxuraan ak hadis xamoo ko.
Waaw.
Man wallahi.
Waa xadis la léegi. Mais en tout cas soxna si, man si soxna si laay wax ba pare, après ngeen laaj ma. Léegi.
Loolu aaya alxuraan la.
Mais bu leen ma indil, mais du alxuraan waa.
Mais
Xadis la. Baal ma eggale.
Xam yow ay xam yow hadis. Nga naan
day yow dama fier ci moom.
Da ngeen Ba continuer, continuer, bàyyi leen ko mu wax.
Xoolal.
Léegi firil hadis.
Dina wax li ma war a wax.
Léegi firil hadis bi, ñu yokkalaat la 2 minutes.
Ma ne force ma wax li ma war a wax wala.
Firil hadis bi laa, ñu yokkalaat la 2 minutes. Firil, firil hadis bi.
Xam man lijjantiwuma loolu, dinaa wax li ma war a wax wala man ngeen wàcc ma.
Waaw, doo firi hadis.
Ci wàcc laay mujjee.
Hadis kay war nga.
Maa ci wàcc.
Ñun ñu comprendre.
Ci wàcc laay, ma ne ci wàcc laay mujjee.
Déet, ñun duñ la wàcc.
Yoon.
Mais hadis bi ñun comprendre wuñ ko. Yow firil ñu hadis bi. Bu fekkee hadis bi firi nga ko.
Waaw.
Dufuñu lu luy dëgg, ku nekk xam ne lii dëgg la, kenn mënu.
Umirtu lu muy def, dégg ngeen arab, umirtu an uqaatila.
Non, non, hadis nga ñuy firil hadis bi. Bu fekkee yeneen bi moo ko bind, nga wax ñu yeneen bi moo ko fan la, ban hadis la?
May ko rek, day daw léegi kenn Comprendre fi arab, firil rek.
Ban hadis la? Ngeen nga firil ñu ko, ñu xam hadis bi lan lay tekki.
Waaw.
Waaw.
Umirtu an uqaatila naas hatta tashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Hatta Yashhadu hatta hatta yashhadu du
Yonent bi nee na yonent hatta yashhadu. Waaw, ba léegi, waaw, baax na, waaw, baax na.
Hatta yashhadu.
yashhadu an laa ilaha Lan la wax?
Lu ci topp, lu ci topp? Waaw.
Hatta yashhadu an laa ilaha illallah.
Waaw, après lu ci topp?
Wa anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Yamut foofu de, yamut foofu de.
Waaw, man loolu laa indi léegi, loolu laa ci indi.
Sama gaay ñi de ñoo ñuy woo ci alxuraan ak sunna. Omar Sall naan leen dem leen daxwa ji, génn leen daxwa ji. Ñoo xam ne xàmmee wuñ alxuraan ak sunna, xàmmee wuñ lu nekk ci xadis ak lu nekk ci alxuraan. Lii mooy ak wahaabiya, duñ jàng, duñ yaru, te ñeme nañoo taf mbindum sëriñ naan lan moo ciy dalil. Kon ñoo ko gisandoo, ñu yemale ko foofu. Jërëjëfe borom Tuuba.